ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu del si waat sunu bindu Masaalikul Jinaan li Cheikhil Xadim radiallahu anhu. Nu ngi woon ci buntub saraxe ak dépassé sa alal ci yoonu Yàlla ak jokkook mbokk. Noo ngi yemoon fi Sëñ Tuubaa radiallahu anhu doon wax naan wa annaha biha tudaawal marda wa tughfaru dunubu ni'mat qarda. Sëñ Tuubaa doon naa sarax lu gaaw la lool ci saafara jàngoro, bu fekkee nag dangaa def sarax ba rek ngir Yàlla, bañ caa dugal lu ca bokkut. Waaye sarax lu gaaw la ci far ay bakkaar. Waaye saraxit nag lebal Yàlla la, te mboolem ki ngay lebal nag ka ca gën mooy lebal sunu boroom. Moo tax ma ne man dha alladi yuqridu llaha qardan xasana, ana kan mooy lebal Yàlla lebal gox gu rafet la. Yàlla nag boo koy lebal danga koy jox mbindeef yi te Yàlla rekk tax. Nee na tutahiru lmaala wa tadfau lbalaa wa kulla amraadin wa fiha yujtala idxaalu xayrin wa sururin sabata ala qulubi almuminina yaa fata. Bokk na ci joxe ngir Yàlla li muy def moom sarax, mu ne tutahiru day laabal almaala alal ja, wa tadfau dana jeñ dana dàq albalaa, balaa mooy feebar yi nga xam ne Yàlla da koy wàcce muy lor mbindeef yi lor yu metti. Wa kulla amraadin ak bépp feebar sarax mën na koo jeñ. Wa fiihaa ci saraxit yujtalaa la dee fi niire, maanaam dees na gis idxaalu xayrin tàbbal aw yiw wa suróorin ak mbégte sabata boo xam ne sax sabata yoo xam ne sax nañu ñoom ñaar ala xulubil mu'minin ci xolu jullit ñi yaa fataa yow cem si yow nit ki. Sarax day laabal sa alal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla waxee xuz min amwaalihim sadaqa, gis nga lam ko ca tegal ne ko jëlal asaka ci nit ñi, ndax kat loola day laabal seen alal di leen defar, di defar seen bakkan, tutahhiruhum. Kon alal nga cay saraxe dana tax yenn jëye yi, yenn lakk yu metti yi. Waaye boo yoree sa alal doo génne asaka, doo saraxe, doo dimbale, day jekki-jekki rek musiba mën naa ñëw. Dëgg la, tekkiwul nag ne ku sa alal lakk rek da ngaa génnul asaka comme ñenn ñi ni ñu koy waxee. Léeg-léeg bu marché ba lakkee rek ñu ne commerçant duñ génne asaka. Tekkiwul lool, ndax léeg-léeg nattu dana am, mooy xëy na defoo dara waaye Yàlla la bëgg a teg nattu ngir bëgg a yëkkati sa daraja wala mu sippil la ay bàkkaar. Waaye nag ngay jël sa alal di boo ciy génne àq Yàlla, loolu amul werante, dana tax yenn jëye yu bari nag du la dal. Waaye allahumma lu dul lu soob Yàlla day laabal alal. Waaye saraxit lu mën a fekk ay musiba ak ay balaa. Gis nga waxoon na léegi lu mat 70 dee yu ñuy ñaaw dana ko fekk. Lu mën a saafara wérgu yaram la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seen feebar yi dee leen ko saafara di génn ay sarax. Waaw, di génn ay sarax. Waaye nag nga bàyyi ci xel la ma waxoon, boobu nekk sarax yi xew ci jamono jii nag nga xam ne lu ne dañ ko ci dugal. Yow daal saraxeel ngir jëmme Yàlla, génne ko joxe ko ngir jëmme Yàlla nag. Waaye boo bëggee sarax bi nag ñu tànn loolu ko di ko tànn di ko tànn ba dugal ci ca bokkut, bu ñoppee kañ la koy joxloo nangam, boo koy joxee faaw nii ngay def faaw nee, yooyu nag su boobaa day génn cadre l'islam, day nekk ca leneen, ca yeneen i mbir. L'islam moom xamut sarax boo xam ne da nga koy jeex di ko jeqi, doo ko jox kee, da nga koy jox kee, loolu sax da koy bañ. Bu dee ba ci kanam da nga ko gis. Sarax moom dañ naan kii nga koy jox, doo ko jox kee, doo ko jox kee, loolu moom l'islam jàngalewu ko. Sëñ bi dana ko wax léegi ci kanam. Nee na ci saraxe tamit bokk na ci njariñ yi mooy sarax day bégloo ab jullit. Maanaam ab jullit dëgg Yàlla yittewoo dara, amul dépense wala dara, nga yëkkati ab junne jox ko, kooka mbég ma ngay dugal ci ab xolam. Nee na loola lu jéggi dayoo la, ndax suñu borom dafa bëgg ku gëm Yàlla di bég, di nekk ci aw yiw. Kon ku tiit, man de xawma tabaski gi nu may def, xawma nangam, nga yëkkati am xar ak 5000 wala 10,000 jox ko, nga xam ne problème yi amoon na yépp saafara, mu bég, waa këram bég, mbég te loolu Yàlla du la ko xañ mukk, Yàlla du la ko xañ mukk, ndeysaan.
Kon wa fiiha ci saraxe yujtalaa la ñuy niire, la ñuy gise, la ñuy feeñale idxaalu xayrin, tàbbal aw yiw, wa sururin ak mbégte, contentement, ñu teg ko ci xolu jullit ñi ndeysaan. Bokk na ci saraxe wa saatu rizqi ak yaatu wërsëg. Kuy saraxe rek Yàlla di la yokk, ndax ne comme suñ borom nee na loo joxe rek Yàlla defal la lu ful loola. Ndax ba mu waxee kan mooy lebal Yàlla dana fa yudaa'ifuhu lahu, Yàlla fulal ko ko. Waaw, nga jox Yàlla benn mu jox la 100 wala 10. Wa fiihaa nekk na ci saraxe tamit barakatu maalin, barkeel alal, wala am nu ak sécurité mooy kóolute min jamihil mahlaka ci mboolem alkande yi. Loolu daanaka waxoon na ko. Kon sarax day na yokk wërsëg, waaye saraxe tamit day laabal sa alal di ko barkeel, wa tuzakkihim. Waaye saraxit dana la musal ci mboolem xeeti alkande yi. Wa xifatul xisaabi ak woyofuk xisaab ma yowmal kurabi ci bisub njàqare ya. Wa siqalul misaani ak diisal balance ba. Fal taxtasibi na nga sàkku toyaaba ci saraxe. Bokk na ci njariñu sarax mooy lan? Ëllëg bis penc day woyofal sa xisaab, day woyofal sa xisaab. Waaye ëllëg bis penc tamit sarax buñ ko tegee ci sa balance bu ñuy peese jëf yi, fa amaa man saqulat, buñ tegee sa jëf yi sarax, donte aw dogu mburu woo xam ne daanaka amul doon solo ci yow sax, jàppoon nga ne amul njariñ, buñ ko tegee rek day diisal balance bi ba tell jëf waaye tool di ko dégg, du yemook benn bàkkaar. Kon nag dee ca góorgóorlu. Summa taxfiiful jawaaz bokk na ci muy def, topp woyofal jéggi ga xala siraati ci kaw siraat, warafu ahla darajaat ak yëkkati gën gaa kawee daraja fil mavaas ca texewukaay ba. Bokk na ca sarax li muy def ba léegi ëllëg yowmal xiyaam day oyofal booy jéggi siraat. Jéggi siraat nga xam ne moom mooy pont boobu nga xam ne bala ngaa dem àjjana faaw da nga koy jéggi te sawaraa nekk ci ron gi. Nga xam ne ñi gëmut Yàlla wala seen ngëm doye di, Yàlla ci Yàlla musal, buñ jéggee ba mu yàgg sawara moo leen alamti ko ñu ne dér daana ca biir. Yàlla Yàlla musal leen ci, akramakumullah. Waaye nag su boobaa daf lay oyofal, daf lay oyofal. Xam nga ne ku diis ak gann ay bàkkaar kooka ngir mu daanu day yomb, waaye nag da lay dimbale ci nga gaaw lool jéggi siraat, jéggi bu gaaw a gaaw. Waaw, ñi nga xam dañuy jéggi siraat te duñ ko yëg, ñu nepp naan ah waa noonu moom, waa noonu moom dañoo waxoon ne siraat am na nangam nangam, ndekete jéggi nañ ko ñoom te yëguñu ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Waaye saraxit day yëkkati sa daraja ëllëg ci àjjana, bu duggee àjjana day yëkkati sa daraja. Waaw, suñ sàmbay ne am na ñoo xam ne ni asamaan mel ci ñoom fii ci àdduna, nga xam ne booy siggi di xool biddiw yi ni muy soree, àjjanaat noonu lay mel. Même ay daraja yoo xam ne ñuy gën a Yàlla nañu Yàlla boole ca ñooña. Day yëkkati sa daraja àjjana ndeysaan. Tadammanat làmboona aydan ba tey moom sarax rida Allahi ngërëmal Yàlla. Loolu moom doy na sëkk, daanaka li ñuy wax lépp lii ëmb na ko, ngërëmal Yàlla moom kenn xamul noo koy misaale. Wa gamma iblis ak njàqarel iblis allahin kadi ku ñu rëbb, assaahi kay aji juum. Sarax day bégloo Yàlla, Yàlla gërëm la, waaye sarax day merloo iblis. Lépp luy merloo iblis nag xam nga ne lu baax la. Yàlla ak iblis moom dañoo bokkul luñ bëgg. Saa yoo gërëmloo kii rek merloo nga ka ca des. Saa yoo iblis béggee ci yow, Yàlla na Yàlla musal ñu ci, musal leen ci, xamal ne Yàlla mer na. Saa Yàlla béggee nag iblis moom mer na. Yàlla na yàgg mer, Yàlla Yàlla saxal am meram. Fiiha nekk na ci sarax tamit ixtinaamu naa sunu koomlu, sunu màng, sunu am, du'a al fuqaraa i la waroon doon, waaye wee tax ñaanuk way ñàkk ñi, ma al masakin ànd ak miskin yi, li man ñeel képp ko ne sobara muñ na ba nangoo saraxe. Fiiha ci sarax tamit nekk na ci tadaaful ujur, ful yool yi, ful tuyaaba yi, fii xedin ci ëllëg yowmal xiyaam, li kulli man ñeel képp koo xam ne axlasaha sellal na sarax ba nag lil ahadi ngir jëmmi Yàlla mi kenn. Gi nga Sëñ Tuubaa ni muy waxe, sarax bokk na ci lim lay jural mooy way ñàkk ñi, ñi nga xam ne dañoo ñàkk dañ lay ñaanal, te ku ñàkk te muñ ko ak ñaanam Yàlla du ko delloo. Waaye miskin yi, miskin mooy koo xam ne amul dara ba dara booloo. Waram xam-xam léeg-léeg dañuy werante ci fuqara ak masakin, waaye fiir ma ca gën a siiw mooy fuqara. Buñ ko waxee mooy koo xam ne dafa ñàkk, amut lu ko doy, mën naa am na tuuti, waaw am na tuuti. Miskin nag mooy ko amul dara ba dara booloo, nga xam ne li mu war a joxe dépense tey jii nii amu ko, bu ko Yàlla suturaal du lekk. Nga sarax leen day tax ñooña ñaanal la. Ba tey sarax day ful ab yool. Nee naa woon léegi fa yudaa'ifuhu, Yàlla nee na kan mooy joxe ngir Yàlla ma fulal ko. Kon sarax day Day ful ay tuyaaba ëllëg yowmal xiyaam. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa li kulli man axlasaha, ñeel ku ko sellal def ko ngir jëmmi Yàlla. Saraxe ngir jëmmi Yàlla bareetut. Lu ci ëpp da ngay gént wala ngay def nangam ñu la nangam. Dëgg la nag nga am ay problème ne xaaral ma saraxe nangam, loola baax na de. Waaye saraxe nga di ko def bala laa daraa jot, di ko def rek nga xam ne buñ la laa yow lu tax ngay saraxe nga dara ngir Yàlla rek. Waaw, waaye xaar ba tiit doo ko saraxe, xaar ba def nangam doo ko saraxe. Waaw, kon da ngay saraxe ngir jëmmi Yàlla rek. Dëgg la nag ngay saraxe ngir jëmmi Yàlla ba feebar nga génne ab sarax boo xam ne da nga koy def ngir ñaan Yàlla mu dàqal la feebar bi, waaye su boobaa nag bul ca dugal lu ca bokkut. Sarax Yàlla rek, jëlal dara ngir Yàlla loo man nga sarax ngir jëmmi Yàlla, bañ caa taamu dara, bu ca dugal ay tànn yu bare bare bare. Liman axlasaha lil ahadi. Wajtanibu, na ngeen wattandiku. Sarax nag daa am lu koy yàq. Na ngeen wattandiku i'taaha ak joxam moom sarax bi nga di ko jox li kulli man ñel képp koo xam ne la mu yëkku nekkut daa taqwan di borom ko ragal Yàlla menel xalxa ci mbindeef yi zamanan ci jamono ju mën a doon. Nee na sarax boo koy joxee wattandikul koo xam ne day ñëw di sàkku ci yow ndimbal ngir bëgg a def ak mooy Yàlla. Waaw, kooka de da nga wattandiku di ko jox alal. Wa illaa sarax ab yéefar moom dagan, maanaam nekkul ne képp ko ragalul Yàlla bul ko sarax. Axakee sarax ab yéefar dagan na, waaye nag booy saraxe bu fekkee ab jullit nga fa moom, kooku jullit ba moo gën a yey nga jox ko jullit ba. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam am na soxnaam su xam ne waajuram daa ñëwoon di sàkku ndimbal, mu di ko laaj naa ko moom kat du ab jullit nangam, mu ne ko ah kay sarax ko rek ngir Yàlla, dagan na. Boo demee ci Saxiixul Buxaari tamit gis nga ko, am na waa jox ba muy saraxe ab njaalokat la sarax, ginnaaw mu sarax ab sàcc, ginnaaw mu sarax koo xam ne sax am na dara. Nit ñi di ko coow naan waaw moom njaalokat bii muy sarax nangam nangam, waaye teewut nee na Yàlla nangul na ko, ndax kat njaalokat ba mu saraxoon tax na guddi googee am na lum lekk ba demut di jaay boppam. Waaw, sàcc ba doyloon na loola ba dama ne tey moom damay noppalu, ndegam am naa lu ma lekk te kon jërut may wër di sàcc. Borom alal ji tamit jóge ca jaajo dara, waaw man ni ma amee alal te du ma saraxe, tey ñu ngi ñu sarax ma, kon de war naa ne gis nga kooku Yàlla nangul na ko. Amaa nag koo xam ne moom day xeex lislaam, wala boog nga xam ne boo ko joxee sa alal da koy xeexe, comme ñun ni ñuy def ci banque yi rek. Léegi banque yëpp ñuy xeex islam daanaka ñoo ko moom, ak yenn xeetu société yi ñooy jël suñu alal di ko fa def, di jënd ay connexion lu ne ñu jënd ko, su ko def ñooñu duufal seeni poche, bu ñu jël alal yëpp jox ko yahudi ñu wëlbati ko di ci xeexaat lislaam. Léeg-léeg nag ak ñàkk pexe lay doon. Aha, wala boog koo xam ne mi ngi nii daa bëgg a def ak mooy Yàlla, nga jël di ko dimbale naan dama ko koy sarax, déedéet. Amaa nag bu fekkee moom ci boppam daa ñëw di sàkku ndimbal rek, waaw, maanaam moom am naan kalu sàngara la wala ab leneen la wala ab leneen la, waaye nag tey moom daa ñëw rek ne man kat dama doon sàkku ndimbal nangam, kooku mën ngaa yëkkati jox ko ngir jëmmi Yàlla rek te bañ a gëstu lam cay def, donte ginnaaw ba da caa def ak mooy Yàlla, yow loolu dara du ca nekk. Waaye kat damaa bëgg naan sàngara, bëgg nga dimbali ma ci ma naan, ah déedéet, wala damaa bëgg nga jëndal ma sàngara, ah loolu moom doo ko def. Wa axbaroo xabaar nañu bi anna baad al xawmi ci naka lenn ci nit ñu baax ñi, xad kaana nekkoon na yuti di joxe ashay'a dara kulla yawmin bépp bis, walaw qalilan ak doonte lu néew la, misla kaakaatin lu mel ne ab bong bong. Kaaka bu ñu ko waxee rek mooy maanaam daal fariñ bu ñu defar rek, waaw, fariñ boo xam ne daal dañ koo defar, moo xam mburu mu wow ak miskit ak bonbon ak lépp day dugg ci biir. Faxat kepp. Nee na gaañu baax ñi dañoo bëggoon saraxe ba nga xam ne dañoo décidé na man bis bu set naa saraxe dara, ak doonte lu néew la, doonte ab tàndarma laay jël wala aw miskit wala nangam, waaye naa fexe ba daal bis bi du jàll moom te saraxewu ma ci, te saraxewu ma ci, ndax sarax de su ko xeeb. La gën nag mooy bu dee am nga bul saraxe lu néew. Waaw, maanaam nga yor xaalis bu bari yëkkati, booy saraxe nag yëkkati tànn ay ñaar dërëm kese, déedéet. Kii li muy wax mooy lan? Mooy bu ñàkkee ba ñàkk dana wut dara lu mu saraxe, loolu mooy lu néew la, waaye waxuñu nga am lépp. Waaw, togg ginaar, togg nangam, nit ki ñëw di yalwaan nga dem naan dama la xooloo ko ba xam ceeb ba des na, nga xam ne yow moom bëggoo ci li ngay lekk nii, bëggoo ko ci saraxe de, loolu du ak mbaax. Laysal nu mu ko waxee sax, lan tanaalul birra hatta tunfiqu mimma tax Yàlla du ngeen mën a am ak mbaax mukk lu dul ne bu ngeen di joxe da ngeen xool li ngeen gën a bëgg ngeen di ca joxe. Waaw, li ngeen gën a bëgg. Yaa ngi lekk ndawal, bëgg nga ko lool, mën naa am sax doyu la, waaye nga ne man comme man am lekk naa ci loo xam ne xamu na maa doy tuuti, lu bon bon naa ci jël lii joxe. Nga ne li ngay sarax da nga koy bëgg, da nga koy soxla woo. Wa yut'imuuna ta'aama ala hubbihi miskinan, ma ngay jox miskin yi kat ci loo xam ne sax mën naa am moom moo ko gën a bëgg miskin yi. Waaw, loolu moo xaw a jafe. Sarax fi mu jógee da lay wàññi dara, man li ngay sarax da lay wàññi dara yow. Waaw, yoroo lu dul ab junni nga mën caa jël 400, nga ne kat soxla war nga ko de.
Waaye nga mën koo joxe ngir jëmmi Yàlla. Waaye amaa tànn lu baaxul nag, wax dëgg Yàlla, jël ay pepp ak jël ñaari doomi suukar nangam, te yow yaa ngi denc ay junne, yaa ngi denc nangam, yaa ngi denc la ko gën, nga tànn loola, loola moom tabarkàlla. Wala boog bala ngaa sarax da ngaa géntu lu ñaaw, yow kese nga daal tiit. Mu ne su mat la ma doon wax nag mooy sarax yi koy yàq. Su ma taaddi topp jalgati bi tasadduqin ci saraxe xalatun njuumte la. Luy loolu mooy sarax ngay jéggi kii dem di ko saraxe keneen te xam nga ne kii yeyoo na ko. Te loolu bokk na ci yenn sarax yi xew, loolu bokk na ca. Dañ naan la lii da ngay wër ba gis ndey seex, wala da ngay wër ba gis nàngam, doo leen koy sarax, nga ne moom dañ lay tànnloo, loolu dafa xaraam, dafa xaraam. Bu fekkee sarax da nga koo génne ngir Yàlla rek, ku ñàkk ku ne mën ko ko jox. Waaye nag problème bi mooy bu fekkee da ngay sarax ngir yeneen i mbir nag, ah kooku moom gars yi dañ lay tànnloo, su boobaa nag nekkuloo ci saraxu bu lislaam moom. Su ma taaddi topp jalgati mooy jéggil bi tasarax saraxe xalat njuumte la. Wa sarraxu béral nañu ñoom borom xam-xam yi bi anna man ci naka ka nga xam ne taadda dafa jalgati bihaa ci sarax bi li xayrihi jëmee ko ci keneen, fa aasin aji mooy Yàlla la jiddan lool. Naa borom xam-xam yi wéral ne koo xam ne dafa jël ab sarax kii yeyoo na ko mu dem di seet keneen di ko jox te fekk mi ngi ñi yeyoo nañ ko, nee na kooku mooy na Yàlla lool. Yonent bi rotal la ci hadis. Wala tujaawis, kon nag bul jéggil, bul jéllal bi tasadduqin ci saraxe boo xam ne zahara feeñ na ilaa baidin jëme ko ci ku sori wala xaribu te aji jege ja bu darar boroomu lor la. Kaman tujaawiru, kaman niki koo xam ne tujaawiru mi ngi dëkkaaleeg yow. Nee na ab sarax daal bu dee danga koo génne ngir Yàlla, Yàlla ne la jox ko ku ñàkk, ku ñàkk ku la gën a jege, bu dee sa dëkkandoo la wala sax mu dëkk ci kër gi, jox ko ko. Waaye bul dem di tànn keneen nag, bul dem di tànn keneen di ko jox ko sori fekk ki la jege moom yeyoo na ko. Wallaay bari na koy saraxe ndawal fekk waa këram bañ gëjee lekk ndawal kenn xamul kañ la, kenn xamu ko, te xamul ne sarax ci kër la gën a jekk. Sarax yu bari jërul muy génn kër gi, waaye nag ka leen wax sarax bi moom moo leen di tànnloo, moo leen tànnloo la ñuy saraxe, moo leen wër loo wër ba gis kooka, ba gis kooka. Kamantu jaawir nit ki ko xam ne ngaa dëkk ak moom mu ñàkk nga jéggale sarax dem jox ko keneen, kooka nee na boo ko defee Yàlla du ko nangu te mbir ma baaxut. Loolu la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee. Wa nafsika ak sa bopp, maanaam booy saraxe li ngay saraxe yow gis nga ne danga caa loro, sarax ko sa bopp. Kasaa niki nii amarana lanu digale, wala boog amarana lanu digale xayrul wara ki gën ci mbindeef bii ci moom xusan, na nga ko jàpp. Nii la ko Yonent bi digalee. Lu mu digle mu ne amarana daf noo digal bi bati amri nafsi ci tàmbali mbirum bopp, maanaam mbir mi nga tàmbalee ko sa bopp, sa mbirum bopp. Suma bi man topp ca ña nga xam ne naoolu danañ leen njaboote, njaboot doona lab ci lu dul lënt. Kon booy tàmbalee da ngay tàmbalee sa bopp. Gis nga ne kër gi kat wax dëgg Yàlla lekk gu baax amu fi, nga am problème rek gaa yi ne la saraxeel ndawal ak nangam nangam, nga dem saraxe ko feneen te yow sa waa kër gi nañu lekk ndawal, loolu njuumte la. Kon na nga yéwénal sa mbirum bopp, sa mbirum kër gi, mbirum njaboot gi ba mu yéwén, nga doog a jëlele, doog a xool dëkkandoo yi, doog a xool leneen, doog a xool leneen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy wax ni am na ay xadis yu bari, xadisu Jaabir wala boog xadisu Anas defe naa moo ko doon wax, al mu'tada al mutaaddi fi sadaqati kama naa, maanaam koo xam ne day ki jël kiy jalgati dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne day jël ab sax di ko jéggil ñu ko yeyoo di ko jox ñeneen, kooka loolu Yàlla du ko nangu te amul njariñ. Wa fil xadis ñëw na ci xadis sax nag ne laysa yaqbalu du nangu mukk asamadu Yàlla mii ka ñu jëmale aajoyee ca moom, du nangu liman ñeel koo xam daf saddaxa dafa saraxe taaddiyan ci ak jalgati abada faaw. Taloo xadisu Anas lay junj foofu ak yeneen xadis yi ko duru. Yonent bi wax na ci xadis ne képp koo xam ne ab sarax da ngaa gis ki yeeyoo nga dem yëkkati ko jox ko keneen, ne kooka Yàlla du ko nangu. La tax Yàlla du ko nangu nag lu neex a dégg la, mooy da ngaa deful ngir Yàlla. Maanaam sarax bi da nga koo génne rek ngir Yàlla, di ko jox ko ñàkk, ñun la ku ñàkk ngi nii te jege na la nga jéggi ko, léegi yow loo bëggati? Kon léegi yaa ngi am na, yaa ngi dugg ci beneen domaine, yaa ngi dugg ci beneen domaine. Noonu nag tëmunu nag sarax bii li Sëñ Tuubaa di jàng tëmunu ko, yëkkati sa alal rek jox ko Yàlla nga ne tëmoo ci defoo ca dara, loolu yombut ci noonu. Ñu bari tamit duñ sarax seen waa kër, ndax liñ jublu mooy ñu bari dañoo def ne sarax moom baaxul. Da ngay dégg sax koo xam ne naa man du ma lekk sarax, wala ñu ne lii la ne ab sarax, ah man kay du ma ko nga ne moom, parce que moom noonu bu doon saraxee noonu lay jàppee boppam. Maanaam da ngay dem gént lu bon a bon, gént gaynde da la dàq wala gént nangam mu garaaw ga ñu la saraxeel, nga ne kon lii du ma ko jox sama njaboot, nga ne yow li nga yéenewul sa bopp Doo ko jox sax njaboot, waaye yaa ngi ko bëgg a jox njabootu keneen. Waaw, rayal ginaar gi, boo ko reyee jël deret ji def ko nii, dugal fii génn nangam nangam nangam, boo noppee nga sarax ab silmaxa. Ay waa ji, ay waa ji. Te yow ginaar gi ku la waxoon rey ko ci kër gi ngeen lekk ko, wala bu boo gisoon nit ne la man damaa génn ñu ne ma reyal ginaar def nangam nangam, saraxalee kaay ma sarax, nga ne maa bañ, du ma ko nangu. Te yow boo génte ñu def nga def ko dem di ko sarax keneen, xanaa li nga yéene sa bopp yéene ko ñeneen. Kon ab sarax day doon loo xam ne mën nga koo lekk sa njaboot, nga ne amoo ci benn problème, mën nga ko togg ci kër gi nit ñi lekk ndax garaaw. Waaye sarax boo xam ne ñéema woo koo lekk, ku ko jox sa njaboot nga bañ, ba noppi nga yow nga nangu di ko jox ñeneen, lii nag moo fi ëpp. Waaw, mu ëpp ci nit ñi heure bu ñu saraxee rek, wax dëgg Yàlla, xëy suba rek yolos yolos yi dem ca daara ja indi nangam tuuti pepp, tuuti nangam, wala tuuti ay pusa wala nangam, ñëw seet ana sëñ daara bi nangam nangam nangam. Kooku moom da nga ko war a ne ko ñun duñ jël yi, duñ jël yi. Yaa nga bàyyi sa kër ay junni, bàyyi fa nangam, bàyyi fa saako, mën a jënd saako ceeb, mën a jënd nangam, mën a wax jox ma facture ma fay ko. Defoo loolu lu du jël ay pepp ak ay nangam, ñu digal la ko lu ne, ñu tànnaloo la ko, nga ñëw wax dëgg yeb waa daara ji leen ko andil. Kooku moom borom daara ji bu amee fëla daa ko baax na, baax na, jéggal nañ la ko. Mi ngi noonu. Bu dee nag kooka daa ñàkk nag, nga ne moom daa ñàkk bëgg lu baax rek, yor keesu miskitam, kooka moom bu ko ko kenn xeebal. Foofa la toll, foofa la toll. Kon wa fil xadiisi laysa yaqbalu samat liman tasaddaqa taaddiyan abat. Yàlla képp koo xam ne day saraxe di ko jalgati, di ca dugal lu bokkut, di ko jéggil kii di ko jox kee, te fekk ngir Yàlla rek moo ko waroon a tax a jóg, kooka nee na Yàlla du ko nangu. Wa fiihi dikk na ci aydan ba tey ci xadiis ne law jarat bu dawoon moom sarax bi ala yadi 70,000, jaar ci loxo yi 70,000 moom sarax bi, te bañ koy saraxekat lil ilaahi ngir Yàlla rek al ahad may kenn taxaw ñuy saraxe, kaanat kon mu nekk ujural xaw mi tuyaabay nit ñi al axira ñi di way mujj, misla ujural xaw mi mu mel ne tuyaabay gaaña al awalin ñi di way njëkk. Lii muy wax ne ba léegi xadis la, yu ci bari fii li muy wax ni xadis la. Xadisu Jaabir Ibnu Abdullah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko waxee nii mu ko waxee rek, ndeysaan. Mu ne ab sarax bu fekkoon ne dafa jaar ci loxob ay nit ñu bari, sarax kii, kooko sarax kële, kooko sarax kële, kooko sarax kële, loola nit ña luñ bari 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 bari, luñ bari bari bari, ka ko njëkk a saraxe tuyaaba jam cee am, ka ca mujj a saraxe tamit tuyaaba ju mel noonu rek lay am. Sunu borom ay mbiram dafa xatut, dafa xatut. Naka noonu sarax bi nga saraxe tamit waa ji dem jox ko waa këram, waa këram lekk, tibbal seen dëkkandoo, loolu lépp da nga am ca tuyaaba ja. Ki nga saraxit mu dem jox njaboot, njaboot gi lekk, moom it dana ci am tuyaaba. Njaboot gi tamit tibbal gën tibbal dëkkandoo yi ak ñaag ba ci ña ñaag sarax ji ab donga, ñoom it danañ ci am tuyaaba. Sarax bi daal lu yàgg-yàgg moom day daal di day gudd rek, day daal di gudd. Kon nag buñ la dimbalee ba jox la, nga mën a dimbale keneen, mën ngaa dimbale keneen yow it jox ko. Waaw, su boobaa yow it da nga ci amaat tuyaaba, tuyaaba ja ca kala saraxoon am da nga ko ci am. Waaye kala sarax nag moom tuyaabam dana yaatu, ndax jëf ju baax moom wa naktubu ma qaddamu wa athaarahum, li nga def dañ koy bind, bépp jeexit bu mu am rek dañ koy daal di, mooy effet, dañ koy daal di bind. Kon bu ëllëgee ñu daal di ñëw ci koo xam ne amul xaalis nag, ndax sarax moom ñaare dafa mel ne alal moo koy def, waaye fekk na déedéet, ki ñàkk am na lu mën a def loo xam ne dana mel ne ku saraxe. Wallahu a'lam.